Amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye tey ñu dalal koo xamante ni nag sénégalais yi miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suñu mama Selbé Ndom. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di ay actualité ci réew mi. Waaye laata loolu rek, dañu koy bàyyi mu daal di nuyoog mbokk internet yi. Mama, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Selbé Ndom ma ngi sant Yàlla. Sant Yàlla bi may sant Yàlla, wax naa leen xam naa fu mu commencé, waaye xaw ma fu mu yem. Faaw nag mu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gën a yeesal sama njébbal ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne damaa judd fekk sama baay doon murit, ba tax ma doon murit. Di gën a yeesal sama njébbal naan ko Mbàkke Bàlla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Loolu dafa am solo. Ki nga xam ne nag moo fi teewal Cheikhul Khadim, mu nekk sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Gis naa benn waay naan ko Mbàkke ñaanal ñu, waxal man sëñ Muntaxa naa fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñun taalibe yëpp ñu ngi ko koy sàkkul muy yàgg fi te ànd ak wér. Kenn ku ci nekk nag am nga xarit, am nga sa kóllëre, am nga ko wóolu, am nga ku la Yàlla booleel.
Amiin waay.
Man wàllu yi laa amal affaire, nitu Yàlla yi rek. Selbé ñoom lay xaritool. Selbé du dugg fu dara newul. Ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, mu leer ma, mu yëg ko sama yaram, damay xaritoog yow. Muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Di leen ziyaare El Hadj, ah maam Ale, yéen ñaar, comme ni ma ko wax, yéen a bokk ndey ak baay. Macha Allah, ànd bi yal na yàgg ba kenn ku nekk suqaliku.
Amiin.
Darajey Seydina Muhammad.
Darajey Seydina Mouhamed. Waaye laataa ñuy tàmbale li nga xamante ne moo di suñu waxtaan tey, jotaay bi dañ ko defee fi nga xamante ni am na ñoo xamante ne mënul ñàkk ñu nuyu leen ci, muy suñuy mbokk laayeen, ci appel bi nga xamante ne Seydina Limaamu Al Mahdi yu moo ko woote ngir ñu santale ko boromam. Maa ngi leen ci ziar bu baax a baax a baax, bépp communauté laayeen, di ci ziar ñi nga xamante ne aussi moo di waa Yoff, waa Cambérène. Mama, yan kàddu rek nga ci mën a yëkkati ci appel bu mag boobu Baay Laay woote?
Laa Ilaha, maam Limaamul Mahdi yu sama xarit la. Daraja laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi ñu ma fi bëggee tëj kaso, maam Limaamu daf maa feeñu ne ma: Selbé, duggal ci géej gi. Lu waaye mënal lu géej du la ko mënal. Ñoom ma bëggoon na tëj, mujj ñu maa tëj. Man damaa fonk maam Limaamul Mahdi yu. Maam Limaamu du ay caaxaan de. Maam Limaam barakati laa ilaha illallah. Xam nga ki ne géej gi randul mu randu. Kooku kenn du ko fooy. Bëgg naa la lool laay li nga ma bëgg. Wallahi maam Limaam maa la gën a bëgg. Di sargal famille laayeen yëpp. Ñun ñëpp nag sax la, ñun ñëpp ay laayeen lañ.
Wallaay dëgg la.
Laa ilaha illallah ji benn la. Laayeen ji dañoo bëgg a nax rek naan laay laay, ñun ñëpp ay laay laay lañu. Di leen ziyaare, di ziyaar xalifa bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ziyaar sama rakk ummi ba, sama rakk joo xam ne rëkku ba, macha Allah, rakk juma fonk la. Moom membre la ci daayira yi, macha Allah, di ko ziyaar. Di waxaat rek na bala ñu génnaat ci géej gi. Ah, macha Allah, loolu yombul de.
Yombul de.
Ah, bala ñuy génn ci géej gi di ñëw di ziyaar si. Ah, loolu maam li ma max yu rek ko am.
Macha Allah.
Di ziar bi.
Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla na suñu borom tas ñu ci leeram ak barkeem. Waaye mama, tey jotaay bi ma bëgg ko dooree ay kàddu yi nga xamante ni dëpp tey bu ñu nee ñu ngi ci le 4 mars. Le 3 mars, sénégalais yëpp dañ leen di fàttali loo xamante ni ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla bu ma fi amati ci événement boobee nga xamante ni jàlloon na fi diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Fan yi ñuy gisaat ki nga xamante ni moo di Adji Sarr génn di def ay sorties, di waxaat ci mbiram ak Ousmane Sonko. Bi nga ko gisee, seetaan ko, naka nga ko jàngate?
Mer rek ba fut, ndax Adji Sarr bum ñu téléchargé. Adji Sarr, bul fontoo sénégalais yi. Adji Sarr, bu fekkente ne ab seytaane nga bu Iblis yónni, ah, ñun boroom xam-xam yi dinañ la fàdd de, nga xam loolu de. Le 3 mars, sunu doom yi dee nañ fi. Ñaata doom? 10 doom ak nangam.
Ñeent.
14 doom ñoo xam ne seen yaay bañ leen di ëmb, Adji Sarr fekke woo. Ba leen seen yaay di wasin fekke woo. Yow ngay dund bëgg sunu doom yi dee. Déedéet, Adji Sarr, loolu moom mënta nekk. Yow li ngay wax, man jigéen laa, xam naa àddina. Violé répété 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 répété. Loolu dëgg daf ko neex. Violé benn yoon lay doon, te buñ la violé doo jóg, say mbokk yëpp dinañ ñëw, doo mën a dox. Waaye Adji Sarr, bu ñu téléchargé nag, may ñu rek sunu jàmm. Vraiment, li nga bëgg du am. Barkati laa ilaha illallah, lépp xam naa ko. Barke Seydina Mohamed. Mais vive le président Macky Sall, le meilleur président de la République. Macha Allah, xam nañ ne Sénégal xol yaa ngi féex. Comme ni ko sama doom di wooyee, xanaa xol yaa ngi féex. Ah, Adji Sarr bëgg a ñëw ba cee def ndox mu tàng. Luñ ko nangu, fi mu ne galaas la ñu nekk.
Adji Sarr daa bëgg a yeeyaat fitna. Ñun dañoo jóge ci bànneex, nekk ci bànneex ba tey di ko féete. Muy sunu Coupe d'Afrique, macha Allah. Sénégal gi yëpp daje Yoof. Amul agressé, amul xuloo, amul xeex, ñëpp di bége. Macha Allah.
Mais pale amoon na sàcc xalifa, fa lañ ko tafoo.
Waaw, xam nga loolu, ñii kii ak ñii raas dem bokkut. Loolu mën see ñàkk, loolooy xorom si. Maanaam tey jii mu ñëwaat, defal ñu stade surprise. Nga xam ne mën nañ faa def Coupe d'Afrique. Ñu nekk di ko bëggee, nekk stade. Ah, sant Yàlla. Kon Adji Sarr, si tu veux aller quelque part, si tu veux quitter le Sénégal, tu peux débrouiller. Yaa ngi diwu ba rafet, macha Allah. Dangaa war a seetu, xool sa bopp. Tax nga am na xale jigéen nee nañu bëggatuñoo nekk jigéen ndax sa jëmm ji. Mais il faut nga may nit ñi sunu jàmm. Yow sa dossier lu ci nekk, Adji Sarr, an sa doom ji nga ëmboon anamu? An sa bébé bi, sama sët bi anamu? Kenn gisu ko. Bàyyi si Ousmane Sonko, doy na. Yow yaa nangu Ousmane Sonko def la ko. Li tax nga naan répété, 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 yaa ko nangu. Man mi màggat sax, su ma nanguwul kenn du ma def dara. Kon Adji Sarr, arrêteel. Barke Seydina Mouhamed, rey bi ngay reylu xale yi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, jeex na. Ñun dañuy taxaw. Gis nga, man patriote bii day taxaw, taalibi Sëñ Tuubaa bi xaarul kenn ci réewam, day taxaw. Réew mi daal belli jàmm, bége, xol yi féex rek.
Loolu daal nga bëgg ci Sénégal.
Barke Seydina Mouhamed, te moo fiy am, kenn dootu fi yeeti fitna. Moom nag su nekkee bëggul réewam, bëggul réewam jàmm, Adji Sarr, lillahi wa li rasulihi, demal. Va où tu veux, tu peux prendre avion ou train ou Ndiaga Ndiaye ou car rapide ou super ou taxi ou kalando, tu peux aller où tu, maanaam foo yittewoo, xaw ma où tu veux, xaw ma. Dafa demal fu la neex.
Na dem fu ko neex.
Na dem te nga may ñu suñu jàmm. Bis booba metti na ci ñun, pneu yëpp lakk nañ, suñu xale yi di dee, lacrymogène yi di taxaw mel ni guerre. Waaye ñun nekkuñu dëkk boobu.
Ukraine.
Nekkuñu Ukraine.
Ak Russie.
Ñu nekkuñu Russie.
Waaw, ñu ngi Sénégal.
Sénégal, pays de la teranga. Suñu président xam teranga, ñeneen ñi fi nekkoon xam teranga, waaye bii da cee gën a xam teranga ak première dame.
Mais maman, boo seetloo Adji Sarr, ba njëkk bi coow li amee woon ba li passé passé, daan nañ ko gis ci ay vidéo muy sañse te def ay sinap.
Waaye gis naa ko.
Mu génnaat defaat sortie.
Gis naa ko.
Sénégalais sonn na.
Gis naa ko boo xam ne karaw gi Déggoo li ma la wax, gis naa ko, karaw gi mu def nii nii nii, def si ñoom, def kiyam.
amul sax lu mu jëndee. Waaw.
Mu teg greffage am, maa ngi koy gis. Damay gis Adji Sarr.
Léegi loolu nga gis ko ak kàddu yi mu mujjee wax, naka nga jàngatee mbir mi?
Nañ woon doom ji ko Ousmane Sonko biiral. Aji génn ñu doom jële Ousmane Sonko biiral, wax nga na ngaa ëmb. Gis nga ñi la doon waxloo, micro yi la roof, ngay sol mel ni ku nekk Arabie Saoudi, jàllaabe kuy doog a jàng ibaadu. Gis nañ micro yi ñu la dugal ak lañ lay déy di la waxloo. Nit ñi dofuñu. May ñu suñu jàmm, s'il te plaît. Man Selbé Ndom, taalibe Serigne Touba, xaritu Seydina Mohamed, ki Yàlla bëggal boppam, def Alquran karim ci poojam bii, nee naa la nga arrêté. Sama mbokku séeréer nga, nee naa la xaji. Adji Sarr, xaji moo fi ah séeréer danaan onhu jalangoy. Yow fa nga dëkk muy Jirnda, sama mag bu jigéen amaan na fa borom kër muy Ansu Sarr, papay ñoom Mbaat Sarr. Julli rek la xam ak liggéey. Jirnda, julli rek la nga xam ak liggéey. Yow nga jógee Jirnda, au lieu nga ñëw liggéey, Adji Sarr, ngay perturber nit ñi. Sénégal nag am na loo xam ne dootuñu nangu, ndax Ousmane Sonko dofatul, jinne jàpp ko. Ousmane Sonko nga Ziguinchor, doon maire Ziguinchor, fi mu ne am na leneen lu mu tal. Ousmane Sonko tallu la ba ngeen koy defante, kenn fekkewu ko. Kon tu arrêtes de nous emmerder et tu nous emmerdes, Adji Sarr. Barakati laa ilaha illallah, li may wax ragaluma ci dara. Réew maa ngi féex, nga bëgg a déclarer suñu doom yi. Man de sama benn doom xaw na caa dee ca Ziguinchor. Barke Seydina Mohamed, Yàllaa ma dimbal ak yonent bi ak la ma liggéey kër baayam. Ña nga xam ne seen doom dañ caa génn tamit dem, maanaam maa ngi leen di masaw. Sénégal daal na ñëpp booloo, mànkoo, ànd doon benn. Képp ku ñu nar a yàqal suñu jàmm, nga xam ne duñu yendu ci fitna, suñuy doom di dee, ah, nañ ko signer contrat, allez, dégage. Dégage, Adji Sarr, dégage. Man duma ne kenn moo nekk sa ginnaaw di tooñ kenn, mais fi mu ne nii suñu réew fi mu nekk, dañuy xaar qualification Coupe du monde.
Incha Allah, yal nañ ko amal.
War a préparer, incha Allahu rabbi, ànd ak le président, le meilleur président et la meilleure première dame du Sénégal. Macha Allah. Accompagner leen ndax soxor baaxut. Loolu fi mu ne moom la ñu nar. Ànd ak Yàlla ak yonent bi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Ni ñu mayee Coupe d'Afrique, ñu ne ko ci yëx Coupe du monde, ndax tubaab yi xamuñu ashhadu an la ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasulullahi. Tubaab yi xamuñu attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi ila axirihi. Tubaab yi xamuñu loolu. Kon damay ñaan man ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, sunu gaal gii waaye na buntu kër yi sotteeku galaas, waaye nay sedd la waali woy. Am na fu mu ko teg de, ndax xol yaa ngi féex. Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru aji, soo bëggee demal xaru, yaa ko def répété, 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 répété.
Macha Allah, makaar naa mbokk mi, kàddu yi am solo yoo xamante ne xëy na suñu maman Selbé Ndom yëkkati na ko ci mbir mi nga xamante ne aussi doxoon na ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, di mbir moo xamante ne sénégalais yëpp ñu ngi koy naqaru, di ñaan suñu borom loolee bañ fee amet yi. Waaye tey bu doon message bu ndaw rek boo koy jox moom Adji, lan lay doon, maman? Message bu ndaw rek.
Xam nga, tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Na def loolu, na tuub, parce que bakkan yi mu rey, du ma ne Ousmane Sonko de moom moo indi problème ba tax 14 doom yu seen ndey yaakaaroon dooni gune. Suñu koñ bi am nañ fi benn ci marin bi, mécanicien ba, xale ba am nañ ci baayam day romb fii sama buntu kër. Bu moo gisee baayam dama koy yërëm. Ñi nga xam ne doom bu am 18 ans, am 20 ans, yaayam di yaakaar ne sama doom dina takk jabar indil ma. Adji Sarr, nga sulli problème boo xam ne yow ba nga waxee répété, répété rek nga ko yàq. Répété dalaa neex. Violé doo jóg, maa ko wax man Selbé Ndom, violé doo jóg. Ku la xool dina xam ne yow mii kat da góor daa yegg sa kaw. Waaye répété, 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 ay lan mooy ak goon fetal mooy lan? Ousmane Sonko bu ko neexee yore fetal, jëlu fetal bi teg ko ci sa bopp bi, yaa jaaxaan. Respecté naa àdduna bi, waxuma la Sénégal. Adji Sarr, bul ma yëngal. Tu nous emmerdes, tu as emmerdé une fois, du dootu nekk deux fois. Arrête, kenn du ànd ak yow. Di wax nag jigéen ñëpp nañ ñëw ñu célébrer le 8 mars.
Incha Allah.
Ku bëgg a gis Baara Mbaye rek, Selbé Ndom rek ñëwal.
Na ñëw fii nii.
Ci kattanu Yàlla. Sama xale yi koñ dañ maa topp, naa leen may sabar. Te man gij naa fee ci sabar ba mu nekkee gune. Xam nga Siré daa wax xu mag na musaare fa njaaj. Léegi ñun mag lañu. Mais suñu koñ fii laa dëkk, fii laa am.
Daal da nga kaa bëgg a defee ni waa di waxee rek, xol yëpp féex.
Waaw, kii bi ma amee coupe dañoo wax ne nañ ko féete. Ma bañ, ma ne leen noonoo. Ñu topp ma nag ne ma 8 mars damay jigéen, ñoom ñi ay jigéen dooni xale. Di takku di bale mbedd mi. Di jàpp doon ay yaay faal. Kon man dama leen di fekk si. Ci kàttan dina ànd ak ñoom féete ak ñoom 8 mars bi. Ci kàttan Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, ñu ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ci nuyuwaat képp kuy jigéen rek, suñu borom defal la jàmm ci 8 mars bi nga xamante ne ñu ngi ciy jëm. Waaye maman, bu ñu paree ci point boobu rek.